Leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen seen ci seen écran.
Salaamaaleykum mbokku internet Mak TV Sénégal, tey ñu ngi fii biir Almadi. Fan lañ nekk tey? Ñu ngi ci soirée Sidy Diop. Abu, tey yaa gis Almadi nu mu feesee nit. Tey fans yi dafa mel ni Sidy Diop da leen fëgg. Xam nga, gis nañ fi façon nit bu nekk, waa Parcelles, waa Guédiawaye, waa Pikine, ñoom ñëpp dañ ne tey dañu ñëw pour jàppale seeni doom. Abu, gis nga ambiance nu mel, danga may topp ñu dugg ci ruxu ruxaan yi, xool tey nan la soirée bi duggee. Abu, gis nga ni ma def tey, dama nar a fecc ba xoolal. Abu, topp ma. Abu, kañ dem. Salaamaaleykum, salaamaaleykum Zos.
Maaleykum salaam.
Na nga def waay?
Sant sant, ñu sant baax.
Tey ñu gis la soirée Sidy Diop, lan moo doon sa présence bi?
Waaw, gis nga maanaam sama doomu ndey El Hadj Diouf moom mooy diriwaale, xam nga mu nekk loo xam ne c'est une première aussi. Sidy Diop nekk loo xam ne maa ngi dégg turam, donc ñëw naa pour aussi encourager ko, jàppale ko, ndax vraiment ma gisee jeune boo xamante ne dafa bëgg a progresser, vraiment lii fierté la si ñun, ñu ñëw di ko encourager mu yoonam mu gën a jëm ci kaw ci kanam daal.
Tey lan ngay wax ñi xam ne ñu ngi si ginnaaw Sidy Diop di ko jàppale, ñoom lan nga leen di wax?
Waaw, li ma leen wax rek mooy ñi koy wax dëgg, parce que célébrité dafa métti, mais nañ ko wax dëgg, bu ñu ragal dëgg bi, bu ñu ko ragalul rek dina dem ci kanam incha Allah.
Zos, Zos am na combat.
Waaw, amaguma combat.
Looy xaar, looy xaar?
Tey jour combat.
Mooy namm naa la nag.
Maa raw pa.
Barke Seydina Muhammad, ñëpp xam ne ma maay Pathé Faramaren number one. Toj naa Instagram, toj Facebook, toj YouTube, ah yaa ma gën a xam.
Tey lan moo waral sa teewaay si soirée Sidy Diop?
Sidy Diop la ma sama teewaay.
Waaw.
Di door kese. Bu bëgg a yëg si kaw. Yëngal.
Yëngal.
Ah. Da ko fekk sax lu ma neex. Barke Sëñ Bamba. Tey ma si maay Pathé Faramaren number one. Barke Yàlla. Pathé Faramaren number one. Waaw, ku ma déglu te dugal YouTube, man xam nañu maa taa ma tàkk.
Tey nan nga nar a dugg see nan? Mayal gaay dara nan.
Ba muñ de, ba muñ de.
Mayal gaay dara.
Garaaw, garaaw ba.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, tuubi nan la?
Ah, Garmi Ndiaye, Papino VIP, le frère VIP de Yëngal Musique.
Barki Kabatalaay, artiste civilisé yi, xale di xale yaa ngi nii.
Tey lan moo doon seen teewaay si soirée bi?
Waaw, tey ñëw rek assister, seetaan si suñu nawle, suñu xarit, suñu doomu ndey muy Sidy Diop. Xale boobu nga xam ne daa baax, ànd ak baax, yanu baax, di bëx xeex ak moom ba mbaaxaan. Garmi Ndiaye.
Sidy Diop dafa nekk xale boo xam ne macha Allah, ba mu ñëwee yàggul.
Dëgg la.
Waaye fexe na ba musique Sénégal ñu ràññee ko ci, mu marqué ci empreinte am. Ndax pindaj temps ak rondaj temps ak robi ndaj temps, loolu lépp ay temps la.
Dëgg la.
Te nag Dakar, dama ni waa Mak TV ñëw. Télé bi nga xam ne nee naa la lu mu ñëwul loolu négatif, waaye lu mu xas ba ñëw validé. Mbele mbele coow lakaat, bàyyi leen ñuy ratatati, boo tëddee nelawal sagina e yaa ngi validé.
Sëñ bi, tur bi nan la?
Maam Thierno ngay woowe.
Tey ñu gis nga fii yaa ngi five soirée Sidy Diop. Tey noo dundee ambiance tey?
Waaw, mais ah mbégte ah. Waaw, Sénégal ñu ñëpp ñoo ko bokk. Xam nga bu su Sidy Diop xew dañ war a ñëw teew dar ko mu neex, parce que c'est le Sénégal quoi. Waaye xam nga àdduna bi moom, ku nekk ci li ngay yëngu da nga ko ci jàppale. Waaw, comme ñu ñëpp ñoo far, Sidy Diop war na mën a xel ñu ñëw teewal ko, ñu def ba mu neex. Xam nga dimanche bi ñu wàcce ko ba mu def zéro, ñu nekkaat suñu activité.
Soirée si lan moo tax nga ñëw?
Waaw, mais xam nga Sidy Diop day way lu neex, faa ñu fay ñëw. Xam nga sénégalais bu way lu neex dañ lay seet si, ñun xewuñu kenn. Waaw, yow yaa ma gën a xam, sénégalais bu way lu neex dag may seet si. Kii sama doom day la, yow ñoo far, xam nga yaa ma gën a xam. Mais adduna bi moo demee nii, ku xew dañuy dem, ñun ku xew dañuy dem quoi. Ñun xam nga.
Ban message ngay lancé ñi nga xam ne par rapport li xam ne dafa xewoon démb si soirée?
Waaw, mais xam nga nan bàyyi yooyu, yooyu amul sens. Fii adduna bi yooyu amul sens. Ku nekk boo xewlee dañ la war a ñëw jàppale seen liggéey, dañ lay jàppale yéen, sinon doo leen dem. Kon nañ jàppale nit ñi yi amul benn solo ñëw def loo xamante ne après da nga yàq soirée jàmbur, neexul. Xam nga ñëpp dem dagg seen ticket, xam nga war a dugg cons nga yàqal leen ko, neexul. Waaw, kon nan rafetal affaire yi, ñu xam ne c'est le Sénégal quoi.
Jërëjëf Sidy Diop.
Mais Sidy, ku ne xam na ne sunu xarit la,
Sunu artiste la, borom baax la, Baay Faal la. Gis na ni mu demee barki démb, ñu mitit lu ko torom nag. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Gis nañ seen liggéey rafet na avant tout. Di ko dooleel fu mu woote dañuy teew. Sunu xarit la, sunu woykat la. Li ko dal metti na, mais na muñ. Yoonu ndaw du gaaw, moo ko woy.
Si loolu laay ñëw. Yow tu penses loolu defin la wala loolu buzz la? Yow loolu lan moo si sa xalaat?
Ak lépp lu ci mën a am, Sidy ngi ci ruqam di liggéey, ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale. Fu mu woote dañuy ñëw dagg suñu ticket, toog VIP, muy yëngal ci kaw, ñu yëngal ci suuf. Lu mën a am ba am mooy Sidy du ci wax parce que warul wax, day jëf, sénégalais gis. Ci lu ne fàng nag kenn du ko jeex. Sidy du ragal de, te ñi ci ginnaawam duñ ay ragal.
Tey ñan ngay wax par rapport comme li nga waxee? Ñooñu lan nga leen wax, ban message ngay lancer?
Xale su nekkee ci yoon di liggéey, da nga koy pousser, mais bu ko arrêté. Parce que Sidy Diop bëri ci mbertal la, pousse mu dem, puusul mu dem. Ñi def loolu nag xam nañ leen, dañoo amul seen jot.
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran.